Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dañ leen ñëwloon fii ci ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, gis nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour, tabarakallahu, ak Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, tabarakallahu, ak njabootu Serigne Moustapha Sy Djamil yëpp, tabarakallahu. Serigne Babacar Sy ñi noonu du doom soxna mul xayri si ak Serigne Babacar Sy bu Baye Alaaji Sy, tabarakallahu. Ñoom ñëpp ñu daje fi def ne saan bàyyee daan def nag, mooy dajaloo fii ci salle bi nga xamante ni fii la Seydi Aboubacar Sy daan dajeek mag ñu baax ñi, def seeni ñaan doo génn. Baye Paate Jóob ngi noonu, tabarakallahu, Alxaaji Paate, gis nga ko. Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy ngi noonu, Cissé Ibnu soxna umul di doom ci soxna umul xayri si, tabarakallahu, mu ngi noonu di wàcc escalier bi. Waaye tabarakallahu, sangam yu tedd yi nag ñu ngi noonu ca ginnaaw di ñëw, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour ak Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Mbokk yi, gis nga leen, ñu ngi noonu. Tey fii lañ leen ñëwaloon di leen wan li nga xamante ni moo xew fii tey ci julli ayit bi, tabarakallahu. Ñu ngi noonu jiitle ñoom ci seen biir jëm fële ca xabru Cheikh Seydi Aboubacar Sy ca jumaa ja, fas yéene fii julli ji ayit, tabarakallahu. Ñu bëgg ko bokk ci loolu mbokk yi nga xamante ni tabarakallahu ñoom ñëpp seen xel yaa ngi fi. Serigne baa ngi noonu si Malick, tabarakallahu, mu ngi noonu, man lay defal teraanga noonu. Si Malick, jërëjëf, loo ma defal yàlla nga ko yàgg mën ci barke yonent bi. Sa baay bu tedd ba noonu la ko daan def. Gis nga Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu ngi noonu, tabarakallahu, di ma nuyu di reetaan reetaanam bu tedd boobu. Si Malick, ñu ngi leen di ñaanal yàlla ngeen fi yàgg te wér, yàlla nga fi def 100 at ci barke alquran. Bépp mission bu seen maam ya yoroon, seen baay yi yor ko, si Malick, ñu ngi leen di ñaanal yàlla ngeen ko yeggale ak jàmm ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh bi, gis nga sëriñ si ñu ngi noonu di saafante bu baax a baax a baax a baax, di nuyonteeg ñi nga xamante ni ñooy taalibi Cheikh Alxaaji Malick yi, julli ci yàlla yi ñëw julli ci it, tabarakallahu. Sëñ Mouhamadou Moustapha Sy ngi noonu, tabarakallahu, di nuyonteeg bokkam yooyu, tabarakallahu. Gis nga ko, mu ngi noonu, Omar Diaw Seck laa fa seen ak Pape Seck magam, tabarakallahu. Gis nga sëriñ si ni ñu wàccee seen bopp, fu ñu romb taalibe yi jàdd nañu leen, tabarakallahu. Mu ngi noonu jeebu Senelec mu ngi noonu, tabarakallahu, mooy nuyonteeg Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Mansour, mu ngi noonu di nuyonteeg Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, tabarakallahu. Ñu ngi noonu di dugg ci biir xabru Serigne Babacar Sy. Gis nga ko, mu ngi noonu, kenn ku mu romb jox la ñaari loxom, jox la doxo, tabarakallahu. Gis nga ko, bokk yaa ngi noonu di saafonteeg Serigne bi. Seydi Mouhamadou Moustapha Sy rakkam ja topp ci ginnaawam, ñu koy defee na ko seen maam ya daan defee, naka seen baay ya daan defee, tabarakallahu. Sëriñ yi, ñu ngi leen di ñaan yàlla ngeen fi yàgg te wér, yàlla ngeen fi def 140 ci barki yonent bi. Sëriñ bi, kontaan nañ trop, tabarakallahu. Lu ko seen maam ya daan defee noonu ngeen koy defee. Si Malick, ñu ngi noonu di saafonteeg taalibe yàlla, taalibe yonent bi, tabarakallahu, taalibe Cheikh El Hadj Malick yi, tabarakallahu, ci biir xabru Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi noonu, tabarakallahu. Wala sëriñ bi teraanga bu mu séq ak nit rek, tabarakallahu, bu bis ba dafay ñëw def ko, tabarakallahu. Si Malick, ñu ngi lay ñaanal yàlla nga fi yàgg lool te wér, si Demba Xura ji ak sarak yi ci yëpp, tabarakallahu. Di ñaan ñi nga xamante ni nag seen xel yaa ngi fii ci Tiwaawan ci zawiya Sëriñ Babacar Sy te mënuñu fee yegg si, yàlla leen yàlla defal, tabarakallahu, ñu bokk xéewal yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi ngi noonu, alxaaji mi ngi jëm ak Mame Ndokh TV, at mu jot noonu la leen koy defale. Demal leen ci xabru Serigne Babacar Sy, wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Cheikh Ahmed Tidiane Sy ngi noonu, rakkam ji Seydi Mouhamadou Moustapha Sy topp ci ginnaawam, aatoo ngi noonu, tabarak nga xamante ni moo ras xabru bi. Cheikh Ahmed Tidiane yi ngi noonu, tabarakallahu, ñu koy ñaanal mu gudd fan loolu te wér, tabarakallahu. Gis nga ko, xale yi ñëpp lay nuyu sëriñ bi, tabarakallahu. Rakkam ji Seydi Mouhamadou Moustapha Sy topp ci ginnaawam. Waaye sama ndijaay Xalifa Diouf a ngi noonu nag, li mu nuyoon teeg Cheikh Ahmed Tidiane bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, fur na loxo ba, tabarakallahu. Si Malick, nit ñi dañ leen a bëgg wallahi, ndax seen maam yi, tabarakallahu. Yal na yàlla barkeel. Sëriñ Xalifa Diouf a ngi noonu di nuyu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. Ñu ngi noonu ci seen xabru maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy nag, noonu lañ koy defee na Sëriñ Abdoul Aziz Amin daan def. Bu ñëwee taxaw, tabarakallahu, jël digg ginnaawam gi wéer ko ci xabru bi, tabarakallahu, dawal ñaari rakkaam. Bu paree, tabarakallahu, saafonteeg ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xabru bi yëpp. Gis nga ko, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi ngi noonu di saafonteeg jullit yàlla yi, aadi si lay tooñanteel noonu, tabarakallahu. Gis nga ko, Xalifa Ababacar Ñang mu ngi noonu. Gis naa fi Pati Diop sama sëriñ, tabarakallahu. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Alxaaji Malick Diop a ngi noonu nag, le maire de la ville de Tivaouane, mu ngi noonu, tabarakallahu, mu ngi noonu. Bu ñu saafonteeg jaamu yàlla yi ba pare nag, dañuy daal di taxaw nag, kabbar ñaari rakka, dawal ko julli, tabarakallahu, xaar ñu kabbar, ñu def li nga xamante ni mooy farata yi. Bokk yaa ngi noonu, doomi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, doomi Serigne Abdoul Aziz Al Amin ak doomi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, tabarakallahu. Nii la ko seen maam yi daan defee, noonu la ko seen bokk yu baax yi daan defee, tabarakallahu. Kon ñu ngi leen di ñaanal si Malick, yàlla ngeen dund 140 ci barke yonent bi, ñu yàgg topp seen ginnaaw.
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni rek abonné woo woon ci chaîne bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke borom xabru bu tedd bi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke ñaari rakka yi surtout Seydi Hadji Malick di julli fii. Ñu ngi ñaan képp koo xamante nii rek abonné woo woon ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi Mame Ndokh TV. Abonné ni ngay abonné yomb na, am na benn bind bu xonq bi ñu bind s'abonné, moom rek ngay laal sa loxo, tabarakallahu, dugg ci biir jàppale Mame Ndokh TV mu gën a avancé ci kaw. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, loolu lañ leen indiloon fii tey ci julli gi, tabarakallahu. Muy noonu, indil leen bokki Seydi Hadji Malick yi, indil leen sëpp Seydi Hadji Malick yi, tabarakallahu. Muy ne la mooy seen sëñ Xalifa si ba Baye Alaaj si, sëñ Babacar Cissé bu Soxna Umar Xayri si, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy bu Serigne Mouhamadou Mansour borom daara ji, Serigne Moustapha si bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ak ki nga xamante ni tabarakallahu mooy surtout Serigne Babacar Sy bi doomi Serigne Moustapha Sy Djamil yi. Baye Paté Diop a ngi noonu ci organisation bi ci biir jàkka ji, tabarakallahu. Gis nga ko, mbooloo maa ngi noonu, tabarakallahu. Addina bi ñëpp ñëw tey, ba ci ñi nga xamante ni ñooy Marocain yi, tabarakallahu, tey dagge nañ ca Maroc ñëw julli si fii ci xabru Serigne Babacar Sy. Yàlla ñu ko def ay ati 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 ati, ku ne amin, yàlla nga ci bokk, tabarakallahu. Mbokk yi, loolu moo doon liñ leen indiloon fii tey ci xabru Serigne Babacar Sy ci julli ayit bi. Incha allahu rabbi, ci kanam tuuti dinañ leen ñëwal fi nga xamante ni mooy ca sëg yi. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm.